Allahu akbar, Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci lii nga xam ne ay laaj la ak i tontu, ñu koy amal talaata bu nekk insha Allah. Suñ talaata tey bi mooy ñeenteelu fan ci weeru rajab. Sunu maam yi moom lañ doon tuddee ndeyu koor. Rajab boobu it bokk na ci weer yi nga xam ni suñu borom Yàlla da ko wormaal. Jullit bi foo mën a tollu war ngay fagaru ci moytu lu lay dajeel ak merum Yàlla, waaye rawatina soo duggee ci lu mel ne weer bi ñu nekk muy weeru rajab. Ñu ngi ñaan la Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala teral ko ci ñun ci jàmm ak aafiya, teggil ñu ci suñuy tiis, fajal ñu ci suñuy aajo. Te it la nga xam ne moom la ko sun maam yi daan méngaleel muy weeru koor, yal nañu Yàlla yeggale ci weeru koor ci jàmm. La nga xamee ni nii fi ngeen di jaarale laaj yi bokk na ca 77 814 42 20 ak 77 275 01 91. Loolu incha Allah dana nekk ci ña bëgg a bokk ci groupe yu jàkka ji ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a yónnee ay laaj. Ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñooñu nga xam ne ñoo dox suñu diggante ak yéen, donte ne du ñaari numéro yooyu rek, am na yeneeni numéro ci at mi yi. Yal nañu Yàlla boole defal ngërëmam ca may ñu aafiya fi dunya wal axira. Kon incha Allah laaj bi nga xamee ne nii moom la ñuy jëkkee, kii moom daf ne man day sama néeg dama fa teg ay kaamilu alquran, ndax dana yey ma def yaramu neen ci biir néeg boobee? Aha kay mbokk julit, kaamilu alquran ba nga teg fee, yaramu neen ba ngay def amul benn lu mu jotee kaamil ba. La nga xamee ne daal moom la borom xam-xam yi am ixtilaaf ci kaamil mooy ndax boo amul njàpp am nga droit di ko laalam doo ko laal. Am ca ñoom ñoo xam ne dañ ne jullit même bu yorul njàppit teewul mu mën a laal kaamil. Am na ca nag ñoo xam ne dañ ne déedéet, ca mooy li gën a siiw ci sunu gox yi di mazhab Malik. Ñoom tegtal yañ dajale dañ ne jullit su dee ne yorul njàpp du laal kaamil bi lu dul ci loo xam ne ni munta ñàkk ci wormaal ko, ci mu bañ a daanu ca suuf ak yu demee noonu. Mi ngi noonu mbokk, wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom dafay laaj, man day sama papa dafay liggéey li ñuy tuddee teefanke, lool nag xamul nan la ko lislaam gise. Ala kulli xaal, ki koy laaj soxna la, ñi ngi koy wax teefanke mook liggéey yi yeneen yi dagan yépp a yem. Mbir mi daal mooy boo ko jubalee dara newu ca. Teefanke mooy courtier rek, te mooy kiy dox diggante ki am marchandise mi ak ki soxla marchandise mi. Imma mu jël ko jaayal ko ko, mu jox ko ci commission, wala mu ne ko kat lii day nangam laa ci bëgg. Masalan te fenk lu ci bëri mooy ñuy jaay xar yeeg nag yi, ah man kat xar mi 50 000 laa ci bëgg, moom nag mu dem jaay lu ca tegu moo ko moom. Wala nga ne ko demal jaayal ma, lu mu ko mën a jaayee su ñëwee nga jox ko commission. Su dee ne daal moom leeral na la muy def, naxul ka muy jaayal, naxul koy jënd ci moom, loolee dara newu ca. Wallahu subhanahu wa taala aalam.
Waaw, kii moom dafay laaj: ñun dey suñu kër baay dañu am suñu benn frère bu ca tabax benn bâtiment. Suñu baay nag ca bâtiment ba la dëkkoon. Bi ma gaañoo nag mu ñëw mu ne man bâtiment bi tabaxaluma ko woon sama baay, sama bâtiment la. Loolee nu ñu koy def? Ala kulli xaal mbokk yu, lool day su doon atteb lislaam nekk na fi moom dañ koy yóbbu ca attekat ba, looloo gën a noppale. Su dee nekku fi it, bu doon ab baraaga moom dañ naan ko kon jëlal sa baraag nga dem. Amma bu dee ab tabax la, la mën a nekk rek mooy ñuy évaluer ñaata la fa defoon, gannaaw ba bu ñuy miiras kër ga ñu génne ko ca, wala boog ñu évaluer kër ga sans bâtiment, moom bu ma nee fay daal di féetewoo kër ga mu féetewoo ko. Lii lépp nag buñ koy wax mooy fekk ne ñam bokkal miraas mi ñoom ñépp kenn amu ci lu toll ne place ba mu taxaw tabax bâtiment ba pour yow it man faa tabax. Ala kulli xaal daal loolu ab tegtal la, doonte ne niñ leen ko waxee la gën mooy ñu dajale mag ña bokk ca famille ba, ñu toog waxtaan ca ba am ca noo xam ne nañ ca dëppoo. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waa xam naa bala ñuy jàlle it ba tey ñi ngi jot ay laaj yoo xam ne dafay jëm ci miiras, mooy kii dafa faatu bàyyi nangam ak nangam. Liñ leen ci doon wax daal, suñu sañoon wàllu miiras moom képp koo xam ne am na ko, comme en général doomu aadama bi mën ngaa dund ba xëy dee doo am problème miraas, soo koy amit benn lay doon sa dund wala ñaar. Su boobaa kon bu ko laajte nii rek ci ngelaw li, waaye demal toog ak boroom xam-xam nga leeralal ko situation bi, moom it mu leeralal la. Loolu mooy li ca gën. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom dafay laaj: waaw man day oto bi nga xam ne ci lay nekk di ci liggéey apprenti, moom chauffeur yi kenn mun leen a tee ñuy teg musique. Léegi nag man dama xamul loolu lan moo ci sama mbir. Ala kulli xaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ñu waxoon mooy bu dee ne gis nga lu bon dindi ko ak sa loxo. Tey bu doon yaay chauffeur bee tey apprenti bi teg musique nga ne ko hey teggil lii. Su dee ne mënoo ko, soo ko mënoon laaye biir na ko waaw musique bi moom teñ koy bàyyi, loolee war naa nekk. Su dee jàpp nañ ne nag loolee mënoo ca dara, xamal ne musique bi dégg ga nga koy dégg loolee islam du la ca toppe dara. Maadaama mi ngi naqari sa xol, déglu ga nga koy déglu loolee du doon loo xam ne islam dala koy toppe. Su ko defee lislaam day teqale diggante dégg ak déglu. Waaw, kay déglu moom mooy ki nga xam ne dafay déglu di bànneexu, amma aji dégg ji kese loolee Yàlla du ko toppe loolu. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom dafay laaj: ñun dey ñi ngi nekk fii ci université Saint-Louis, léeg-léeg nag étudiants yi dañuy grève. Suñuy grévé dañuy dem ci restaurant di lekk sans fay. Moom nag mu ne loolu bokk na ci charte yi ñu may étudiant. Loolee nan la ko lislaam gise? Waaw, bu doon foofu rek la yem day charte la bu ñu may étudiant bi, heure bu amee lu ko naqari lu valable mu ñëw lekk sans fay, kon la nga xam ne moom lay lekk kenn du na wax baaxatul. Waaye nag la nga xam ne moom la ñuy dégg lu ci bari ci presse bi day mooy léeg-léeg du demee noonu. Da ngay gis ne proviseur yaak ña nga xam ne ñoo fa nekk toujours dañuy naqarlu démarche boobu étudiants yi di def, ay coow yu bari di am seen diggante. Su ko defee loolu la gën a gàtt lañ ca mën a wax mooy ay lënt la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag da daan wax naan yi dagan leer na, yi araam leer na, am na ca nag yoo xam ne ak lënt la. Ki nga xam ne moytu na lënt yooyu day dana musul diine musal deram. Su ko defee daal loolee nga xam ne polémique lay doon entre étudiants yi ak ña yor université ba, loolee bu dee du mbir mu leer, yow jullit fexeel ba la ngay lekk moom doon lu dagan.
Moo gën ngay lekk ak lënt. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom dafay laaj ndax góor su wéeteeg jabaram am na droit di ko feccal. Ala kulli xaal, mbokk julit, islaam dafay am yu dagan, am yu xaraam, am yoo xam ne mbañum rus lañ koy tudde, muy tawarro, loo xam ne julit da ko war a jombal boppam. Su ko defee yow góor, suñu borom dalaa def ngay kilifa ku jigéen ki, ar-rijal qawwaamuuna ala nisa, war a doon kilifaam, war a ko doon ku koy saytu. Su dee neen da nga wàcce sa bopp bay taxaw ci kanamam di ko feccal, kilifteef googee da ngay gis ne mën na wàññeeku bu baax a baax. Te it àdduna daa tëradi, bis boo xamee ne Yàlla dogaloon na ngeen teqali ko, fu mu la seen it mën naa wax naan xool ko personnalité yeeg yu demee noonu, pourtant de nii la ñàkk fayda. Loolu daal kon kenn du taxaw ne xaraam na, waaye liñ lay wax mooy yow jullit, personnalité bi la Yàlla may ci sa kër, jombale ko taxaw naan da ngay feccal say soxna. Mi ngi noonu, wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, mbokk bi moom mu ne man daal su may jàng aaye bi suñu borom di wax naan inni ana allahu la ilaha illa ana, mooy man may Yàlla, kenn yeyowul ñu jaamu ko ku dul man, damay tiit. Ndax damaa gis feneen fu Yàlla di wax ca malaaka yi naan wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam. Mooy suñu borom ni na malaaka yi ku ci wax may Yàlla danaa ko dugal sawara. Léegi nag man su may jàngal Alxuraan di wax naan man maay Yàlla, daa déedéet sëñ bi, yow bi ngay jàngal Alxuraan naan maay Yàlla, yow yaa ngi nettali waxi Yàlla, waxi Yàlla ngay jàng. Yàlla moo ne man maay Yàlla, waaye du ne yow ci sa bopp yow ne yaay Yàlla. Bu dul looloo kay amul lenn ci Alxuraan looy jàng lu dul dañ la tiital. Bi nga naan qul huwa qul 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 ya ayyuhal kaafiruun, ndax loolee yow yaay ki nga xam ne yaa ko wax? Déedéet, loolu wax la joo xam ne suñu borom Yàlla moo ko wax. Loolee kon daal nañu xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ñu sant ñu jàngub téeréem, dañ koy jànge na nga xamee ne ni noonu la ko wàccee, duñ ca jéem a dugal suñuy benn xalaat. Baat boobu ma la wax sànq mooy baatu xul boobu. Am na benn buuru arab bu Yàlla bewloo woon bam bind ab téeréem, boole na ca lam ca bindoon mooy xul yi amul sens. Maadaama Alxuraan ku ne xam ne ci Yàlla la jóge jëm ci yonent Yàlla bi, kon di wax qul huwa allahu ahad wala qul a'udhu bil falaq amul sens. Nañuy wax rek huwa allahu ahad, wax a'udhu bi rabbil falaq. Doonte ne Yàlla toroxal na ko ak toroxal ci kanamu àdduna yépp. Ala kulli xaal, mbokk, alquran daal xarf bu ci wàcc gëmal ni yonent Yàlla bi dolliwu ko ci. Bépp loo ci jàng ci Yàlla la jóge, jàngee ko na ko Yàlla wàcce, loolu rek moo ci sa warugar. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, mbokk bi moom day wax ak ñaan gu muy wax ndax baax na. Man ko ubbee allahuma inni a'udhu bika min riya ba ñaan ngay jeex. Ala kulli xaal, mbokk julit, bépp ñaan boo xam ni julit mi ngi koy ñaan ca bàkkaar amu ca, ca dogug mbokk amu ca, mu jëmale ko ci Yàlla, bokkaalewu ko ci ak dara, ñaan googee dana doon ñaan gu baax. Doonte ne yow mi Yàlla may nga bokk ci groupe jàkka ji, am na bunt bu yaatu bu ñu génn temps yi, ñoo ngi ko jagleeloon lu jëm ci ñaan. Waaye daal ci màcc ci buñ lay tënkal loolu lañ lay wax, mooy daal lépp loo xam ne ni yiw la ci àdduna ak yiw ci àllaaxira, jullit bi du ne rek fokk nga jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax tey jii boo naan ay Yàlla may ma oto, yonent bi musul gis oto, mi ngi noonu. Su ko defee daal lépp loo tënk ci ñaan ci shirk amu ca, dog ak yàq ab diggante amu ca, ñaan googee ñaan gu baax la. Doonte ne nag ñaan ya gën ca ñaan ya mooy ñaan yañ jëlee ca yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk mi ngi noonu, wallahu subhanahu wa taala aalam.
Waaw, mbokk bi moom dafay laaj ndax ki nga xamee ne nii amul fu mu jullee it, julli it googe mën na koo julli ca këram. Waaw, na am, yaakaar naa koriteg daaw natt bi ñu ci Yàlla nattu, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo ci, mooy jàpp naa màkku mel ne man bañ juddoo ba tey mës ñoo gis lu mel noonu. Mooy korite jot ca kenn ñemewul a génn julli ji. Su boobaa nit ñi dañuy julli seen kër it. Loolee gis nañ ko mel ne Anas ibn Malik daana ko def ak ñu mel noonu. Ala kulli xaal daal, bu dee dëkk ba nga nekk kenn du fa julli it, am nga droit dajale sa waa kër julli leen it comme nañ koy jullee ci julleekaay ba. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, soxna si moom dafay laaj ci li ñu fi waxoon ci jigéen mën naa masa ca la nga xam ne mooy muuraayam nga, ndax façon muuraay yépp lay doon? Wala kulli xaal, mbokk jullit, nañuy gën a xam ne masa ci muuraay wóorul nekk. Cosaan ba mooy masal ci sa karaw directement, góor ak jigéen yépp. La nga xamee ne nii moom lañ ca mayee ci masa boobe, boroom xam-xam yi am nañ ci ay ixtilaaf, doonte ne lañ ca gën a dëppoo mooy góor goo xam ne dafa takk kaalaam takkin bu dëgër, ca rawatina ay jamonoy sedd, nekk di fa tekki kaala ga, loolee coono la, ñu ne kon na masa ca kaw kaala ga. Am na ci sax ñu cay dolli ne fokk mu laalaale dara ci karawu jéem doog ko yeggale ca kaala ga. Loolu dañuy wax ci jigéen bi nga xam ne dafa takk musóoram ga takkaay bu dëgër boo xam ne nekk fa di ko tekki problème la, ñu ne kooku na massa ca kaw loolu. Amma bu doon yow ab sër boo teg sa kaw noonu rek, wala xijaab boo teg sa kaw noonu rek, nga xam ne yow boo jëloon say loxo roof ci biir da nga mën a massa sa karaw, su boobaa dañ naan la masal karaw ga directement. Loolee la ñuy wax ci wàllu googe, donte ne bàyyi leen xelit ne li nga xam ne mooy mazhab Malik bi nga xam ne moo gën a siiw fii, ñoom nanguwuñu loolu. Su ko defee xamal ne gox yi bari boo ko fa defee dañ la critiquer. Ba nga xamee ne daal ñu ngi sant la nga xamee ne nii mooy mbokk jigéen yi lañuy def seen kemtalal kattan di mën a massa seen bopp. Ixtilaaf it am na ca borom xam-xam ya, ndax bopp bi bala nga ko massa day fekk avant ngay musóoru wala avant ngay kaalawu da nga àndoon ak njàpp. Am nañu wax loolu, donte ne it am na tegtal yoo xam ne ni yu gën a dëgër insha Allah ci ne déedéet, massa tànk moom moo aajowoo ñu jàppal ko avant ñuy sol bot ya wala kawas ya. Waaye bu dee boppa, même bu doon ba ngay takk kaala ga wala di takk musóor ga, loolee amul woon njàppit, du tey boo ca massa dana wér. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom dafay laaj soxna soo xam ne Yàlla da ko nattoo jëkkëru toxkat, heure bu ko waxee mu ne ko bàyyi naa, waaye balaa yàgg rek mu bettaat ko muy tux. Wa ala kulli xaal, ku mel noonu naxanteel ak moom, ndax moom en tant que góor, comme mi ngi dem bay nëbbatu, xam na ne lii muy def baax na, seytaane ak bakkanam ñoo ko man ba mënagu koo bàyyi. Ala kulli xaal, del naxante ak moom, bul tayyi di négocier ba muy bàyyi mbir mu bon boobee. Ca it bokk na la ca gën a am solo mooy nga boole ko ku ko leeral ne lii dafa xaram, ndax ñu bari dañoo jàpp ne cigarette moom dafa dangereux rek ci wér gi yaram, waaye xamuñu ne dafa xaram. Waaye mbokk jullit, boroom xam-xam yi dund ci kaw suuf ca tombeeg cigarette day, ñoom ñépp dëppoo nañ ci ni cigarette dafa doon lu xaraam, ndax loo xam ne dem nañ bay estimer ne lum néew néew dana rey plus de 5 millions de personnes par an. Corona bii ñuy tiit defagul lu mel noonu. Kon ab jullit du dem di jël xaalisam di ko jënde loo xam ne da koy lor. Mi ngi noonu, wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, mbokk bi moom dafay laaj: man day dama waroon a sangu farata, ma fàtte ko, Waaye nag bi ma xëyee dem naa ci douche ba, sangu naa ba set, julli naa ci it ñaari waxtu. Gannaaw ba sama xel ne yar ne man kat dama waroon a sangu farata. Waaw, léegi comme sangu naa rek, ndax julli yooyu nu may def? Mbokk, da ngay delluwaat ca douche ba, nga yéenewaat sangu farata, doo fay julli ya nga julli woon. Ndax mbokk, bépp jaamu Yàlla yéene moo koy lar. Jaamu Yàlla bu amul yéene baaxul. Su ko defee bu doon sangu nga ci digg bi ñetti sangu it, te yéene woo ci benn ne lii kat sangu farata la, loolee du teggi janaba ba nga xam ne moo nekk ci yow. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom mu ne man day dama yorub taxi, damay daw nag di jaxase ay góor ak i jigéen, loolee lan la ca lislaam di ma wax ci loolu? Wa ala kulli xaal mbokk day, su Yàlla yombaloon ak yombal, dañoo waroon a organiser comme la Yàlla may fee ci Arabie Saoudite, ñu ne kaar bi kat jigéen ñi ñoo ko yeyoo. Naka noonu it Yàlla yombaloon mboolem taxi yi fi nekk kalando, ñu fexe ba am yu góor yi dugg ak yu jigéen yi dugg. Waaye comme loolu nekk na lu jafe, rawatina suñ pays yu néew doole yi, yow mi nga xam ne da ngaa yor sab taxi, loolee la ca am solo mooy liggéeyal sab liggéey. Ñu dugg ca taxi ba di yéeg ak i wàcc, ndax ñooñu ay mbokk lañu, ndax ñooñu ay maxaram lañu, loolee moom yow islam du la toppatoo loo ne la balaa kenn dugg ci taxi bi nga laaj ko ndax yow soxna si nga àndal maxaram la. Loolee coono boobu lislaam tegulu ko, mi ngi noonu. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom mu ne man day dañuy jënd ay saaku ceeb yu 50 kilos. Saaku ceeb bu 50 kilos yi nag dañ koy wax 50 kilos, waaye léeg-léeg nga peser ko mu manqué. Loolu dañ ko jël di ko jaayaat directement. Léeg-léeg it man ñu am ay saaku 25 kilos, damay jël benn saaku 50 kilos rek xaaj ko ci diggante bi, def ko ci ñaari saak. Ndax loolee may jaay man nekk na lu baax? Wa ala kulli xaal, dañuy wax de ka nga xam ne moo sos saako ya wax ne 50 kilos la wala 25 kilos la, ku mel noonu de wareef la ci moom mu fexe ba 50 kilos yooyee mat ca saako ba. Amma yow mi ñëw di jënd saako ceeb, su boobaa la ngay jënd mooy ab saako nga jënd. Loole amoon na ci àtte lislaam lu jëkk. Mi ngi mel ne rek daal ñëw di jënd ab jal, jalu mango wala jalu xaal. Loolee kon jëmmi saako bi nga jënd, su dee na jënd nga ko, man nga koo jël jaayaat ko noonu. Yow daal saako 50 kilos nga jënd, jaayaat ko en tant que saako 50 kilos. Mën na am yokk na 1 kilo wala manqué na 2 kilos. Loolu it la ñuy wax ca ayow commerçant nga, ñii ñëw dañ naan jaay ma saaku 50 kilos, kii ñëw na jaay ma saaku 25 kilos. Kon ñoom jëmmi saak bi la ñuy jënd. Yow it saak ba na nga ko jënde woon 50 kilos, su dee wàññi woo ca dara, xaaj nga ko ci diggante bi def ko ñaari saak 25 kilos, na nga ko jënde nga ko jaayee. Loolu incha allah l'islam du la ca toppee dara. Mi ngi noonu, wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, am na fii ñaar ñuy laaj ca problème bu ñu demee ca dossier di saw, dañuy am problème pour saw mi jeex, ak koo xam ne day wax naan bu yàggee day toq sama tubéy, léeg-léeg damay xool sama pantalon ila axiri. Ala kulli xaal mbokk, li ñuy wax mooy loolu ñaari mbir am na ca. Mbir bu jëkk bi mooy ñi nga xam ne dañoo am problème mu xel, muy was-was lu leen di jaxase, te mooy toujours buñ tuuree ndox ba pare naan am na toq bu des ak am na nangam bu des. Loolee seytaane moo koy def. Li ñu lay digal, demal ca wanag ba tuural ndox, tuur nga ndox ba pare, soo paree jëlal tuuti ndox xëpp ko ci sa tubéy, demal. Bu dee yënga dara nga jàpp ne ndox bi ma ci xëpp la. Beneen bi nag mooy koo xam ne réellement dafa feebar, mooy moom am saw mënu koo téye, moom loolu lu mu yëg la, même bu demul douche it day taggu mu di gis ndoxam sawam di wàcc, sawam di wàcc. Kooku la ñuy tuddee saahibu salas. Ku mel noonu itamit liñ ko wax ca wax ko fi ay yoon, dañuy xool Ndax loolee da koy dikkal en permanence. Moom daal loolu moom mun du dog ci moom ba faw. Ku mel noonu dañ naan ko bu waxtu julli jotee demal ca wanag ba, raxasal sa tubéy, mooy fi place bi saw bi taq, jàppal demal. Même bu dee ne ndox baa ngi tuuru ci yoon bi it, jullil, julli ga baax na. Amma bu dee ne du la dikkal en permanence, mais daal mën ngaa toog lu mel ne masalan 30 minutes yoo xam ne doo ko gis, dañ naan kon bàyyil ba yëg ne waxtu wii kat man sentiruma ko, su boobaa nga doog a dem jàpp doog a julli. Lii daal la ñuy wax ci wàllu googee. Di waxit ne ñi nga xam ne it dañoo am yenn jafe-jafe yi, ñi ngi leen di ñaan it ñu dem ca médecin ya. Te mooy am na lu ñuy tudd ay urologue, ñoom loolu mooy seen liggéey. Nga dem laaj ko na ko man lu tax sama saw mi di defe nii di defe nii. Mi ngi noonu, doonte ne la ci ëpp comme ni ma leen ko waxee ci seytaane rek la jógee. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom dafay laaj, man damay liggéey ak ay ñoo xam ne ay yéeféer lañu. Équipe bi ma nekk ay tubaab la ñu nekk. Léeg-léeg nag matériel yi, ordinateur yeeg ak yenn portable yi, ñoom àll bi ci àll bi la ñuy liggéey, dañuy dem fële taxaw saw. Dama ragal ne ñoom duñu laab. Léegi nag man damay am problème pour laal matériel boobee ak nu may def ak yooyu. Waaye li ñuy wax rek mbokk, dañu naan cosaanu matériel, cosaanu lu mën a doon dafa laab, lu dul nga am preuve ci ne lii kat laabatul. Ala portable bi daal buñ la ko joxee mi ngi wow koŋ, gisoo ci benn jeexitalu saw, jàppal na laab na. Ordinateur ba gisoo fa jeexitalu saw, jàppal na laab na. Waaye du ne rek ab yéeféer lu mu laal rek yow jullit nga ne kon du ma ko laal, wala bu ma ko laal it damay raxasu ji. Loolee mbokk, coono boobu lislaam tegula ko. Mi ngi noonu, wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, mbokk bi dafay laaj, donte ne li tax ma tontu ci sax mooy da caa dolli ne lii may wax moom lu am la, donte ne yàgg nañ ci wax lu deme noonu. Mu ne kii dafa ñëw sëy si ci kër góor gi, soxna si bi muy sëy si ci kër góor gi indaale na ñaari doom, benn doom bi mi ngi nàmp. Léegi nag ñu dem ba jëmmi jamono, góor gi amoon na benn doomam bu góor takk doom ba nga xam ne moom ba muy ñëw ca kër ga nàmpul woon. Léegi nag beneen doomam bu góor bëgg a takk ki nga xam ne mi ngi nàmp. Mu ne ndax loolu dagan na? Ala kulli xaal mbokk, loolu daganul. Bépp jigéen buy sëy ak góor te bi muy sëy ak moom mi ngi nàmpal doomam, góor googee mboolem doom yi mu jur ak sët yi mu jur day xaraam ñu sëy ak xale bi nga xam ne yaayam mi ngi koy nàmpal jamono bi muy sëy ak góor gi. Amma nag kee nga xam ne moom feroon na avant muy dugg ci sëy bi, dara nekkul ci doomu góor gi takk ko, mi ngi noonu. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, mbokk bi moom dafay laaj, mu ne temps yi de bu ñu xoolee waxtu julli yi ñuy gis ci Muslim Pro, dañ naan fajar mi ngi jot 6h22. Waaw, yow bu dee 6h22 moom jot na, te yow fii Sénégal waxtu julli ñu ne 6h34, ndax yow mën ngaa continuer def say naafila ak shafa witre ba heure boobu? Wala kulli xaal mbokk jullit, àdduna bu gëndaloo toujours day jur problème. Ku ne xam ne soo dellu woon ci gannaaw tuuti, sunu maam yi waxtu julli kenn daawu ca werante ca gox ba nga nekk, ñoo ko daan bokk. Waaye léegi nag bi nga xamee ne ni tëralin yi dafa wuute, looloo tax mu jur li mu jur. Su ko defee yow jullit daal, la ca gën mooy tànnal ban horaire nga cay tënku. Da nga tënku ci la Muslim Pro di wax, da nga ciy tënku rek à 100%. Ca ngay aj say naafila, ca ngay aj sa arrêté xëdd, ca ngay aj leneen. Amma nag ka nga xam ne dafa tënku ci horaire yi ñuy joxe Sénégal, su boobaa it da ngay gis ne bu dee loolu moo ko doy, da cay tënk ay mbiram. Ca it ñu ngi moytuloo nit ñi it ñuy doggu di atte ne la Muslim Pro mooy wax mooy dëgg. Yaakaar naa jamono ji ñuy dund amul kenn ku ci xamul taxawaayu Cheikh Nasiruddin Albani ak Cheikh Usaymin rahimahumullah. Ñaari borom xam-xam yooyu yépp Ñi ngi naqarlu nit ñi ni ñuy teele jullee fajar, ndax ñoom lu ci bari dañuy wax naan lii nga xam ne moom la ñuy tuddee fajar gi nii mooy fajar gu jëkk gi, mooy leer gi bi mu naan colet di génn. Waaye ku mel ne Cheikh Uthaymin rahimahullah, lii di taqwibu Ummul Qura nga xam ne ci gën a kawe ci àdduna bi ci la bokk, moom nee na léeg-léeg ci at mi daan jëm ba juyoog fajar gi lu jege 15 minutes. Su ko defee daal, yow jullit, comme amoo pexe, mënoon a dem tey ca àll ba di xool leeraayu fajar gi, xam ci sunna nu muy tërale. La nga man rek mooy ñooñu di la jox xabaar, nga jël ca benn bu la ca doy nga tënku ca. Insha Allah, yonente bi alayhi salaam joxoon nañu benn règle: képp koo xam ne def na ijtihaad ca Yàlla tax, bu dee dëppoo na ak dëgg, ñaari pay lay am. Su dëppoowul ak dëgg it, Yàlla dana ko fay. Loolu daal la ñuy wax ca wàllu googee. Mbokk mi ngi noonu, wallahu subhanahu wa taala aalam. Ni ngeen ko bokk gisee it, mbokk, yegsi nañ ci 30 minutes yi nga xam ne nii moom lañ charte woon ak yéen. Laaj yi nag des na fii, incha Allah nañ ko doon diggante rek lañ koy defee. Bu ñu fi dellu siwaatee ci yi fi des ci la ñuy jëkkee. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lii ñu fi jote wax lépp lu ca dëppoo ngërëmam, yal na Yàlla wërsëgal ñu ñu jëfee ko ca nangul ñu ko. Lépp loo xam ne ak njuumte la, Yàlla nañu ko xamal, te it xamal ñu fu dëgg ga nekk, wërsëgal ñu bàyyi njuumte ca toppi dëgg. Mbokk mi ngi noonu, wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.